Tabaarakallah mbokk yi, ñi ngi amaan mbégte taxaw ak jëmm ji nga xam ne kenn du ko laajte, di Oustaz Mouhamed Diop, macha allahu taala, ku yàgg a topp vidéo aji ci Makkatal Mukarram, doo fàtte suñu dem nga ca Mualla.
Waaw, Mualla.
Macha allah, ak it tamit suñu bërëb Allah, Biiru Tuwa moom moo ma njëkk a wan Biiru Tuwa mooy fan, muy jàkka ji ngeen di seen fële ca kanam, nga xam ne danañu del si waatal Biiru Tuwa mooy lan.
Biiru Tuwa.
Lan ngay dénk mbokk ujaaj yi? Tabaarakallah, yegg si nañ Màkka, ñi ngi waajal fii ak fan yu ne war a dem mun na incha allahu taala.
Waaw Oustaz Makhtar, ñu ngi lay jaajëfal, di amati mbégte saa su nekk, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yàgg ñu dajale fii ci bërëb bu tedd wi di Makkatal Mukarrama. Li may dénk sama bopp, di ko dénk bépp ujaaj bu ñëw ci bërëb bu tedd wi, mooy mu xam ne jaa ila baladil haram, dafa ñëw ci dëkk wu Yàlla ormal, dëkk woo xamante ne sang bi sallallahu alayhi wa sallama keroog bañ ko génnee fii exilé ko mu dem Médine, daa di fay def 10 at. Keroog ba muy dugg si ñëw ba ci biiru Tuwa bële nga xamante ni moom mooy teen wa mu jaar, nga xam ne saxaaba yi dañoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci li nga xam ne moom mooy umratul qada ak ci fatx Makka ak ci hajjatal wadaa yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci li nga xamante ne moom mooy biiru Tuwa, ci bërëb boobee nekk fa. Ba mu yegsee dafa tibb suuf si foon ko, daa di wax ne wallahi innaki la ahabbul bilaadi ilayya, maa ngi giñ ci Yàlla que ne yow Màkka, yow yaay gën ji, yow laa gën a bëgg ci aw dëkkuwaay. Bu dul woon li nga xamante ne moom mooy say, bu dul woon li nga xam ne say mbokk dañ maa génnee fii nii, du ma fi génn. Donc bërëb la boo xamante ne dañ ko ormal, màggal ko ngir ne Yàlla subhaanahu wa taala da koo màggal.
Macha allah yow Oustaz, loolu am na solo. Ba tey ci ndénkaane yi, ñu ngi waaj bu ñu jógee ko Màkka war a dem fële ca Munna, gannaaw Munna Arafat, Musdalifa yi ci sunu kanam, lan nga ciy dénk ujaaj yi?
Waaw Oustaz, li sunu kanam, li may dénk sama bopp di ko dénk mbokk ujaaj yi mooy ñu xam ni ñu ngi am rendez-vous ak sunu boroom subhaanahu wa taala, nga xamante ni surtout Muna ga nga xamante ni moom la ñu jëm, dem tamit li nga xamante ne moom mooy Arafa, dem li nga xamante ni moom mooy Musdalifa. Mu nekk ay bërëb yoo xamante ni lépp ci aj gi la bokk. Léeg-léeg sunu mbokk yi dañuy jàpp ne suñ jógee Arafat rek oustaz aj bi jeex na, te Yàlla subhaanahu wa taala bërëb yooyee daf leen a tuddee li nga xamante ne mooy bërëb yi Yàlla subhaanahu wa taala. Nga xam ne boo jëlee comme Muna, nga xamante ne ay yonent jaar nañ fa, bërëb la boo xamante ne ay yonent jaar nañ fa. Nga jël li nga xamante ne moom mooy Arafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alhajju Arafa. Aj daal boo ko doon résumé, ñu jox la histoire u aj yëpp, boo koy résumé neel Arafa, aj moom mooy Arafa. Donc mu nekk ab bërëb ak bis boo xamante ni ujaaj yi dañoo war a concentré wu, am ak seen am rendez-vous ak seen borom. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala benn bëccëg rek lay wàcc ci asamaanuk àdduna, te mooy bëccëguk Arafa. Mu nekk bëccëg woo xamante ni ujaaj yi ña nga xamante ni ngir Yàlla ci mbaaxam sax xéewal ya cay wàcc yemalewu ko ci ujaaj yi rek, daf kaa lawal ba ñi nga xamante ne aj si wuñu sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku woor bis boobee, Yàlla subhaanahu wa taala daf lay may njéggalu bàkkaar. Donc loolu mu nekk yoo xamante ne yu ama am solo la. Musdalifa tamit, loolu tamit léeg-léeg mbokk yi dañ fay yàkkamti, te Yàlla subhaanahu wa taala dafay ne inda al mash'ari al haram, boo leen ñëwee ci bërëb woowee na ngeen fa tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Donc du bërëbu forukaayu xeer rek, mais bërëbu tuddukaayu Yàlla la subhaanahu wa taala. Nit ñi buñ fa yegsee oustaz, sa xol dafay jeex, parce que xeer yi la ñuy yittewoo, for ko rek départ, fàtte ki leen sant ñu for xeer ya, te moom mooy Allah subhaanahu wa taala. Inda al mash'ari al haram waskuruhu kama hadakum. Gis nga, na ngeen fa tudd Yàlla, parce que oustaz privilège bii nii, ñaata milliards yi jullit ñooy am mbébét, am rêve pour ñëw fii, yow Yàlla defal la tawfiix nga ñëw fii nii, te Yàlla defalu leen ko. Donc boo fi yegsee war ngaa jël sa temps tudd sa boroom, wéetal sa boroom subhaanahu wa taala. Li si des mooy jamaraat yeeg yooyu ak ñetti fanu Muna oustaz tamit, yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la léeg-léeg.
Baax na oustaz, dellusiwaat ci tuuti, ndax dañuy gis ne léeg-léeg Muna dafay pëcc xoolool gaa, dana am léeg-léeg ay manquant ci organisation, ci côté lekk ak yooyu.
Mais li gën a yéeme mooy surtout suñ mbokk jigéen ñi dañu dem ba fàtte ne ci aj la ñu nekk. Lan nga leen di dénkaat ci mun naa ak comportement ya, ci muñalante baag nekkin ya ci tànt ya, toile ya ak rang ya ak lépp, ak it gën a bàyyi xel ni dañu ñëw foofu nekk ci aj, ndax ñi nekk mun na yëpp kenn yeeweeku ci. Ñi def tamatu ak xiraan ak ifraat ñëpp ci aj la ñu nekk.
Effectivement oustaz,
Mais dafa mel ne dañuy dem ba fàtte ko oustaz.
xam nga maa ngi lay junj sànq di wax ne ujaaju Sénégal yi, illaa man rahima rabbuka, dañuy jàpp ne suñ jógee Arafat rek aj bi jeex na. Surtout bisu tabaski bi da ngay gis nit ñi laami soogi fii diggante góor ak jigéen, ñu fàtte ne ñu ngi ci aj. Te xam nga Yàlla la mu condition ba mu joxe woon moo di ne alxajju ashhurun maalumaatun fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuuqa wala jidaala fi lxajji. Ci ñetti fan yooyu Yàlla mu ne wadkuru llaha fi ayaamin maalumaat fa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi liman ittaqa. Donc loolu di wane ne ñetti fan yooyu dafa bokk ci aj gi. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ñu ñetti fan la yoo xamante ne pour tudd Yàlla subhaanahu wa taala la. Aj gi jeexul foofu. Aj gi seet génn nañ ci def taxallul, wane na la nga la daganul woon ci ñun dagan na.
Buñ tabaskee
Loolu rek, waaw, bañ tabaskee loolu rek mooy kii bi, mais aj bi jeexul. Moo tax nañu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ci dig bi Yàlla dig moo di ne man xajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Bu ko defee li des ci aj gi ñu gën a aj. Oustaz, école la boo xamante ni ku ci nekk da nga ci war a jàngatee topp Yàlla subhaanahu wa taala. Wa tazawwadu ga moo tax fa inna xayra zaadi taqwa. Te at taqwa ci tënk mooy taxawe li la Yàlla sant, mooy tandiku li la tere. Te laami soogu bëri gi, ñàkk muña lënte geeg yooyu yëpp dafay wàññi tuyaaba aj gi.
macha
Donc na ci mbokk yi gën a bàyyi xel. Yal na Yàlla nangul ñu ñun ñëpp, defal ñu xajjan mabruuran wa saayan mashkuran wa danban maghfuran.
macha allah. Amiin ya rabbal alamin. Amiin amiin. Fi may daanalee mooy lan ngay dénk ñi dal ci hôtel yi jege xaram bi, ndax boo xool Sala muy Ndoura Voyage nga xam ne ñoo Oustaz Mouhamed Diop ñoo ànd, ñun ñi ngi ànd ak Muntazam Voyage. Bu ñu xoolee li wër xaram bi lu ci baree bari ay hôtel la, ndax hôtel yi dafa dugg ci xaram bi wala daf cee génn léegi xaram bi?
Waaw, ñi dëkk ci biir hôtel yi nga xamante ne moom moo nekk ci watu xaram bi, nañu xam ne ñoom attey xar xurma xurum bi lañ yore. Oustaz, xoola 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 li jàkka jaa ngi nii peinturoon, ah, nga nekk ci biir li nga xamante ne moom mooy xurum bi.
Wallahi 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 ci biir
Donc ñu jox worma surtout ñi nga xamante ne ñooy génn taxaw fii di jëfandikoo xamante ne mooy bii saxaar.
buy saxaar
Yaa ngi dégg ñenn ñi nga xamante ne léeg-léeg wax ba wax joo xamante ne kiiwul, te yaa ngi nekk ci bërëb boo xamante ne yaa ngi nekk ci biir xurum bi.
ci téléphone yi.
Donc nañ ko jox orma gu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, oustaz, xam nga dañuy wax ne daxala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy ñëw wa ala rasihi l mihjan mutati an rasahu, wane ne ci dëkku Yàlla la ñëw, wàccee li nga xamante ne moom mooy boppam ala ci kaw warukaayam ba moom sallallahu alayhi wa sallam, ngir jox lan li nga xamante ne moom Yàlla dafa wax ne rabba hadihi l baldati allati harramaha.
Sallallahu sallallahu Allah la ilaha Allah
Yàlla moo moom dëkk bii nga xamante ne moo ko wormaal, kër Yàlla, dëkku Yàlla.
mu wormaal kër Yàlla, dëkku Yàlla, néegu Yàlla, nga ñëw rabba haadal bayt,
Rabba hadha al bayt, utilisé ko rabba hadihi l balda.
te
Donc du non seulement li nga xamante ne moom mooy dëkk, boroom kër gi, boroom dëkk bi, boroom néeg bi.
boroom dëkk bi, boroom kër gi, boroom néeg bi,
Donc ñu gën koo bàyyi xel oustaz, xam ne Yàlla defal nañu xéewal. Léegi rek laa taseeg benn góor boo xamante ne ci benn dëkku Afrique yi la dëkk, mu réer. Bi ma xoolee loo ma woote seen hôtel, ñu envoyé ma localisation bi, mu ngi dëkk foo xamante ne moo Kaaba gi 7 kilomètres et quelque la. Yow nag nga dëkk fii nii, surtout ñi nga xamante ne dañuy dëkk à 0 mètre ba pare seytaane di leen jéng ba duñu mën a dem julli ji sa jàkka ja.
génn julli laa ilaha.
Damay faral di wax ne
Am ñuy dox 7 kilomètres ngir ñëw julli si, jël oto ñëw, yow nga dëkk foo xam ne 5 minutes nga dugg ci xaram wala 3 minutes.
ngir ñëw julli si, waaw, moo tax dara gënta metti oustaz ci kuy ñëw mooy lan, dëkk ak koo xam ne ca Sénégal tàmmul woon dem jàkk. Kooku boo dëkkeek moom, booy dem jàkk di ñëwaat da nga koy jaaxal, du la encourager pour ñi dem. Moo tax ñëw Màkka am na solo, mais saa bu la Yàlla defalee tawfiq nga ñëw Màkka, ñaanal Yàlla am ay rifqa saaliha, àndandoo yu baax yoo xamante ne dañ lay xiirtal ci dem julli ji.
Àndandoo yu baax yu lay xiirtal ci nañ dem julli ji. Est-ce que lu naan la naaj bi tàng na, toogal nañ jullee fii.
Waaw,
Maanaam génn hôtel yi dem ci xaram bi it, buñ ne xaram bi rek la, mais nañuy génn hôtel yi dem ci xaram bi.
Effectivement tey bu doon dafa nekk ci xaram yi sax, as-sufuuful awwal moom fa la, waaw, wala waaw, macha allah sa jazakumullahu xayran.
Macha allah macha allah. Sàppe yi ci kanam fa la ngëneel la gën a bare. Macha allah. Déggati nañ Oustaz Mouhamed, macha allah, nii la Ñu koy defee at mu nekk, amaan nañ mbégte, ñooy bokk benn hôtel. Ah, ñi ñëw ci Ndoura Voyage, Muntazam Voyage, fii ci Nuuru Salaax mooy suñu hôtel. Di ko béggee bu baax, di ko jottali nag mbégte soppe yëpp, macha Allahu taala. Di ko wax ne nag waa GTV namu nañ ko, léegi nekkatul DTV, GTV la.
Macha Allah.
Di ziyaara waa RTS yëpp, léegi mi ngi RTS di fa def liggéey bu am solo, macha Allah. Jërëjëf Oustaz Mouhamed Diop. Amin wa iyaakum, hayaakumullah, asaadakumullah, shukran.
Shukran.